Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Le 2 avril 2024 dugg na ci taarixu histoire bu Sénégal. Démb nag ci talaata ji daal nañuy installé officiellement kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nekk nag juróomeelu njiitim réew fii ci biir diwaanu Sénégal. Cérémonie boobee nag am foofee ca CICAD, mu nekk nag daje boo xamante ni daanaka amul mumbaay, waaye nag def nañ ci la nga xamante ni moom mooy farata bi. Conseil constitutionnel nag daal dinay janoo ak kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République, ki njiitalu kii di njiit la di président Camara. Moom nag daal dinay jël sax ay message yu ama am solo, daal di koy jagleel kii di son excellence Bassirou Diomaye Faye, ne ko kat bul moytu nag mukk daal di bew ci wàllum nguur, waaye itam moytul nit ñi nga xamante ni dañ lay jaxase ak sénégalais yi, waaye nag na nga fexe daal ba na nga nekk président wu sénégalais yëpp. Yooyu yëpp nag nekk itam ay conseils yoo xamante ni kii di njiital conseil constitutionnel daal dina koy jox kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye itam jaajëfal bu baax a baax président Macky Sall mi nga xamante ni moom moo jiite Sénégal 12 at yi nga xamante ni moom la ñu weesu. Moom président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Faye nag, bi mu jëlee kàddu, daal dinay rendre hommage ñii di waa conseil constitutionnel ki seen taxawaay, waaye itam doxalin bu rafet bi nga xamante ni élection yi dox na ko boobu ba léegi nag, ndax Sénégal ñu bëree bëri ñu ngi doon xaar mu tàkk, waaye tey jii Yàlla wis na ci ndox mu sedd. Moom président Bassirou Diomaye Faye nag ne nag dina nekk président wu Sénégal yëpp, waaye itam dina fexe ba képp koo xamante ni doomu Sénégal nga, Yàlla may la nga am xam-xam ak ci fànn bu mën a doon, dina la jëli ngir nga ñëw liggéeyal réewum Sénégal. Moom nag daanaka sax ci investiture boobee ay président yu bëree bëri yoo nga xamante ni jóge nañ ci diwaanu Afrique ñëw nañu daal di koy fekkee. Moom sax Bassirou Diomaye Faye itam mel na ni daal koo xamante ni dafa wane ni daal Afrique dafa war a booloo, bokk ndey bokk baay, waaye itam di xàccandoo di dóorandoo. Gannaaw cérémonie boobee nag, moom président Bassirou Diomaye Faye daal di dem foofee ca palais de la République, daal di fay fekk kii di président Macky Sall mi nga xamante ni démb moo nekkoon bisam bu mujj foofee ca palais. Ñu saafonte nag, ndeysaan, joxante lii di lengey, waaye itam sax drapeau ba woon ca palais ñu daal di ci bind turu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye itam bu Macky Sall daal di wàcc ba faw. Mu nekk nag bis boo xamante ni démb lis taarixu Sénégal daf koy daal di bind. Moom président Bassirou Diomaye Faye sax démb itam nekkoon bis boo xamante ni bis bu chargé woon la ci moom, ndax nag bi mu installé woo rek la commencé di recevoir ay kilifa yoo nga xamante ni daanaka dañoo war a am ay partenariat diggante ñoom ak Sénégal. Waaye itam démb sax ki talaata ji, moom président Bassirou Diomaye Faye daal dinay nommé kii di Ousmane Sonko premier ministre am. Mu mel ni nag la nga xamante ni daal daanaka bettul benn yoon ñii di Sénégalais yi, ndax ñoom ñaar daanaka ñoom ñoo xeex révolution boobee ba tey jii nii mbir yi àgg fii. Moom Ousmane Sonko nag, bi mu jëlee kàddu jano ak Sénégalais yi, li mu xam ne rek moo di nekkuñu jamonoy Mumbai, waaye nag jamonoy liggéey la ñu nekk. Kii itam di Mary Teuw Niane, ñu daal di koy nommé ministre directeur cabinet du président de la République. Mu nekk nag daanaka ñaari poste yoo nga xam ne daal jamono bii nemme ko nañ ko ci diwaanu Sénégal. Ana ban gouvernement la ñu nar a gis ci réewum Sénégal? Tontu bi nag fan yi ñu jëm la. Waaye daal lu ci mënti am, mook Ousmane Sonko niñ ko waxee woon naan Sonko Diomaye, Diomaye mooy Sonko, dafa mel ni loolee daal la ñuy wëy di dëggal, ndax nag Ousmane Sonko daal taxaw na tam ngir daal dar kii di doomu ndeyam di président de la République monsieur Bassirou Diomaye Faye ngir daal di liggéey Sénégal. Ñoom ñaar ñëpp nag diisoo ci kàddu daal xam ne jamono bi Sénégal liggéey la bëgg, caaxaan faaxee amul Mumbai amul dara. Waaye nag li am solo rek moo di ba Sénégal daal ñu fexe ba soppi lii di xar kanamam. Mu nekk nag doxalin bo nga xamante ni daanaka démb ki taata gi sénégalais yu bëree bëri daal nañ koy saluer, ndax nag amoon na ay mumbaay yoo xamante ni daal nañ ko nemmeeku ci ay cérémonie d'investiture. Yooyu yëpp nag daanaka démb gisuñu ko. Mu mel ni daal ñoom li ñu wax sénégalais ci tànk yoo lañ nekk, bëgguñu benn daal xaabaabal boo xamante ni dañ koy def ngir daal sénégalais yi mun leen a xalab. Ci nomination yooyee sax, moom mii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daat ne reconduit kii di Oumar Samba Ba ci bopp secrétaire général de la présidence. Moom nag daanaka sax ci atum 2020 la ko président Macky Sall daal di nommé woon. Mu mel ni daal acte la boo xamante ni moom président de la République Bassirou Diomaye Faye li mu wax ni daal képp koo xamante ni jàpp nañ ni que mën na apporter Sénégal dara, daal ñu la jël teg la ci maanaam la nga xamante ni rek moom moo di doxalinu réew mi. Mary Teuw Niane nekki noonu itam Bokkoon ci nit ñi nga xamante ni daanaka bokkoon nañu ci système ba woon, ndax itam nekkoon na fi jëwriñ bi ñu dénk wàllum njàng mu kawe mi. Donte nag daanaka ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor nguur gi jamono bii, anti système la ñu promouvoir woon, waaye daal gis nañu ko jamono bii am na itam ay nit ñoo nga xamante ni bokkoon nañu ci système mu démb, waaye tey jii itam ñu commencé waat leen di leen jël. Waaye nag itam ñu bëri daal jàpp ni ñooñee seen xam-xam moo tax ñu jël leen teg leen ci wetu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu àddu ci xibaaru biir réew mi, dem foofee ci tribunalu bu grande instance bu Mbour. Foofu nag ab taximan bu wokki turu Ali Sy moom nag la ñu jàpp, daal di koy yóbbu ca kanamu yoon. Liggéeyam nag moo nekkoon daal di xaar ba xaaju guddi, dem fa nga ci bërëb yi nga xamante ni foofee la camion gros porteur yi di stationné wu. Moom daal day xaar ba daanaka jamono 5 heures du matin rek dem sàcc fa gasoil ngir mën a sol ci biir otoom. Moom sax daanaka lu bëri ci lim daan sàcc daal bokk na ci ay bidon 20 litres. Gannaaw nag ba nga xamante ni jàpp nañ ko, yóbbu ko ci kanamu yoon, ci kanamu attekat ba, moom mi di Ali Sy, li mu xam ne rek moom moo di jàpp ni daal li mu doon def lenn rek moo ko waral, moo di amuloon xaalis ngir jënd lii di gasoil, moo waroon nag mu doon def jëf ji nii. Procureur nag daal di sàkk woon rek yoon daal def liggéeyam, ndax loolee jàpp nañ ko daal trahir nit la, waaye itam daal di def li nga xamante ne rek moom moo di sàcc te yoon daf ko daal tere. Waral nag moom mi nga xamante ni moom moo di chauffeur bi, tribunal daal di koy daan 2 at yoo xamante ni benn weer daf koy tëdd ca kaso. Ci diwaanu Kaffrine moom, démb ci talaata ji itam foofee tàng na jër ci dëkk bu ñuy naan Ngodiba. Foofee nag nekk ci département bu Kaffrine, ay jàppante yu métti métti la ñu nemmeeku diggante ndaw dëkk ba waaye itam ñii di gendarme yi. Lépp nag mu ngi dooree gannaaw nag xababal bi nga xamante ni facture ndox mi daf koy xababal, te lépp nag tukkee ci entreprise bii di Flexo. Ñoom nag nga xamante ni ñoom ñooy ndaw dëkk yi dañoo nemmeeku daal agent wu entreprise boobu dañoo ñëwoon foofee ca dëkk ba ngir daal di nangu yenn compteur ci ay kër yi nga xamante ni seeni ay borom dañoo bañ a fay lii di facture ndox. Waral nag ndaw yëpp fi feeku mabbeeku ne na nekkat benn agent du dugg ci seen kër yooyee. Waral sax gendarmerie itam daal di ñëw ngir apaiser lii di tension bi, donte sax ñoom ndaw dëkk ba ay sànnante xeer la ñu mujjee woon ak gendarmerie ak li nga xamante ni moom moo di sànnante ay grenade lacrymogène. Ca fàttali sax gox boobee daanaka ci atum 2024 weeru février inauguré woon nañ fa ab forage boo xamante ni daal daanaka toll na ci 70 ci suñu million ci suñu koppar. Ñoom sax daanaka ba nga xamante ni ubbi nañ ko, xalif ba woon ca dëkk ba waxoon na ñii di waa gox ba daal di fonk li nga xamante ni rek moom moo di fay facture bi ca waxtu wa. Waaye nag donte nag loolee la xalifa ba waxoon, teewul benn yoon waa dëkk ba daal di koy def, ndax ñoom nag li tax fayuñu lii di seen ay facture rek dañoo jàpp ne daal facture yi dafa seer, war a nag ñu bëggoon daal ñu daal di koy wàññi, mbaa sax ñoom duñu fay lii di facture yooyee. Jamono bii nag jàppante boobee sax moom moo waral gendarmerie daal di ñëw taxaw ci dëkk boobee ngir daal mën a calmer lii di tension yi diggante xale yi dëkk ba ak waa société boobee di Flexo. Ñu àddu rek ca sàcc bi nga xamante ni jàpp nañ ko foofee ca église bu Jëppal. Foofu nag daanaka ab ressortissant camerounais moom moo dugg ci église ba, xaar ba ñëpp daal di dem, mu del li nga xamante ni rek moom moo di piano ba nekkoon foofee ci église ba. Daanaka sax loolu ci xayma jar na lu toll ci million ak lu teg. Moom nag gannaaw ba nga xamante ne sàcc na lii di piano ba, dem ca marché bu Jëppal, daal di waxtaan ak benn commerçant, daal di ko koy wanteer ci lu toll ci daanaka 85 000 francs. Moom nag mi nga xamante ne sax moom moo jël na mbir mi, gannaaw bañ ko xàmmee ba jàpp ko ci wàllum recel la wax mbir mi naka la demee. Biñ leen jàppee ñoo ñaar ñëpp nag yóbbu leen ci kanamu yoon. Kii di avocat ba la mu xam ne rek moom moo di kii di clientam bi nga xamante ni moom moo jëndoon mbir mi, moom daanaka xamul woon sax mbir mu dem ni mu demee, ndax kii di Camerounais bi dafa ànd ak interprète am rek ne ko mbir mi moom moo ko moom, waral mu jënd ko. Waaye nag ki nga xamante ni rek moom moo di ressortissant camerounais bi, moom nag tribunal daf ko daal di daan 2 weer yoo xamante ni daf koy tëdd. Waaye itam nag kii di commerçant bi moom avocat am daf ko lay rek ngir ñu bàyyi ko, ndax xamul woon benn yoon ni que ki ko jaay daf ko daal di sàcc. Waral nag mu nekk nag mbir moo xam ne itam nemmeeku nañ ko ca bërëbu jaamukaay Yàlla boobee nekk foofee ca diwaanu Jëppal. Ci diwaanu Ziguinchor nag foofee Rawatina ca pont Émile Badiane ba nag, lu reetaan lu moo fa am. Benn dealer boo xamante ni daal daanaka police daf ko doon dàkka ji, mu yoroon lu toll ci 6 kilo yamba. Moom nag bi muy jéggi pont bi, fekk nag police mu ngi ko doon wër ay fan, mu daal di plongé lii di ci géej gi rek bëggoon daw. Ñoom ñi nga xamante ni sax ñoom ñooy takk der yi, bi ñu gisee loolu rek la ñu daal di topp itam kii di waa ji ki seenub gaal. Heureusement sax moom mujjeewul lap, ñu daal di koy jàpp yóbbu ko ci kanamu procureur. Moom mi nga xamante ni nag moom mooy dealer bi, daanaka police bu Ziguinchor ay fan a ngi ñu ngi ko doon wër, gannaaw nag renseignement bu nga xamante ni jotoon nañ ko. Moom waa ji mu bokkoon nag ci nit ñi nga xamante ni daanaka bokkoon nañu ci lii ci ñuy jaay lii di yamba foofee ca diwaanu Ziguinchor. Moom nag sax procureur jamono bii mettre na ko en garde à vue ngir daal yor li nga xamante ni moo di yamba te dañ koy tere ci diwaanu réew mi. Jamono bii nag mu ngi ci ay loxo yoon di xaar nag fan la wànnent di mu jakki gëtam ak itam ban pen lañ koy daal di daan ngir mu tëdd ko foofee ca kaso ba. Amadou Ba nekkoon itam candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi mujj. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni nag jël na deuxième ci élection yi, tey jii nga xamante ni moom moo di 3 avril, benn fan gannaaw lii di cérémonie d'investiture bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ay publication génn na wane ni kat moom Amadou Ba mu ngi foofee ci diwaanu Màkka, demoon foofee ci umram. Moom nag daanaka sax foofu mu nekk la envoyé message lii di Sénégalais yi di leen ñaanal jàmm, waaye itam ne kat mu ngi ñaanal kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci yéen bu bees bi, waaye itam daal ne moom mii kat mu ngi feddaliwaat engagement bi nga xamante ni am na ko ci réewum Sénégal, waaye itam bëgg bi nga xamante ni bëgg na ko lii di réewum Sénégal. Amadou Ba rek cib ñaanam itam di ñaan det Sénégal Yàlla bàyyi fi jàmm. Moom président de la République Macky Sall nag démb gannaaw ba nga xamante ni nag jox na lenge yi kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom Macky Sall daal dina jël avion daal di génn réew mi. Moom nag sax daanaka bi muy génn foofee ca diwaanu palais de la République, ay jegeñaalem nag ànd ak moom di ko sargal, waaye itam di ko jaajëfal ci liggéey bi nga xamante ni amal na ko fii ci réewum Sénégal gannaaw 12 at. Démb sax foofee ca palais ay jegeñaalem yu mel ni ay Abdou Mbow, Farba Ngom, ñoom ñëpp nag nekkoon nañu foofee, waaye itam ànd ak moom ba mu génn ca palais ba, ñoom itam daal di nekkaat ci seeni biir. Waaye sax mu mel ni itam jamono bi opposition bi daal jàpp nañ ni ñii di waa APR ñoom nag jamono bi takku nañ ba dëgër ngir nag daal di jëlaat place bi nga xamante ni ñi jël nguur bi moom lañ jëloon. Ñoom nag ñu bëri ñoom daal jàpp ni lii di transhumance ñoom fas yéene wuñ di ko def, ndax nag jàpp nañ daal fi ñu toogoon démb fa la ñu toogaat, waaye itam continuer ci lancé bi moo di défendre lii di parti bii di APR. Ñoom nag jamono bi daal kii di Abdou Mbow sax daanaka ñu bëree bëri xam ne que am na ñu waxtaanal ne leen kat léegi daal leen rek mooy seen taxawaay, taxaw temm takk seen ndigg ba mu dëgër këcc, waaye daal fas yéene taxaw lii di réewum Sénégal ci bépp daal jafe-jafe bi nga xamante ni jàpp nañ ni nguur gi naru koo def. Ana ñan ñoo nar a jàkkaarloo ak itam nguuru président Bassirou Diomaye Faye? Yooyu yëpp itam nekk daal ay laaj yoo xamante ni démb taskatu xabaar itam samp nañ ko, ndax gis nañu ko daal ñu bëri ci ay candidats yu nga xamante ni bokkoon nañu ci élection présidentielle yi. Ñoom nag ñu bëri ñoom ñoo nañu wuy si invitation kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye itam sax ñu bëri ñoom nekk ay borom xam-xam yu nga xamante ni war nañu mën a bokk ci gouvernement gi, mbaa sax ñu jox leen ay ndombo tànk yu nga xamante ni dafay tax Sénégal mën a am xar kanam bu bees ci liggéey. Lu ci mën di am daal jamono bii ni daal candidat yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon pour taxaw laaj réewum Sénégal daal, ñu bëri ci ñoom daal jamono bii taxaw ñu leen di séntu ci gouvernement bu bees bi ngir daal laaj ana ban opposition moo war a taxaw jàkkaarloo ak nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ci diwaanu Guinée moom foofee taskatu xabaar yi daal di àddu rek ci ñëw bi nga xamante ni kii di moom di Mamadou Doumbouya daal di ñëw fii ci Sénégal ngir fekkee cérémonie d'investiture bu président Bassirou Diomaye Faye. Ñoom nag sax daanaka daal li ñu nemmee ko ren moo di moom mii di Doumbouya ñëw na ci dëkk boo xamante ni jàpp nañ ni que ab lëkkaloo mën na fa am gannaaw ay kàddu yu bëree bëri yu ñu nemmee ko fan yu mujj diggante Sénégal ak Guinée. Ñu jàpp ni daal yooyee ay kàddu yu ñagas la, waaye tam mën na sax lëndëmal lii di collaboration boobee. Ñoom askan wi nag jamono bi daal ñu jàpp ni que kii di Mamadou Doumbouya ak kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñaari nit yi nga xamante ni ñoo bokk benn principe, war nañoo mën a lëkkaloo ngir daal tabax Afrique bu bees ci ay coppite, waaye itam ci jëmal kanam continent africain.
Mbokk yi, lii ma ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm, di ngeen jëf ci ànd bi.